Waxtaan woowu nag du lenn rek lu may nees fexe nag ba kaaraange ga mën a daal di desiwaat foofee ca Guinée, ca Burkina Faso. Waaye tamit leneen muy nag kon charte réew ma ñu daal di koy nag gën a teg ci yoon. Naka noonu it fexe itamit ba gouvernement ba fa nekkandi def kémt lay kàttanam nag ba jublu ci ponk yooye. Mu mel ni kon kilifay transition yooyu nag ñoo doon seq waxtaan ak benn délégation bu CEDEAO ci njiitalug président bu Guinée Bissau, muy Umaro Sissoco Embalo. Moom sax nag la ñu jiital ci conférence des chefs d'État bu CEDEAO. Ca foofee nag dëggal na maanaam li kilifay nguur ga ca Burkina Faso xamle tamuy nag daañu def seen kéemtalaay kattan ba nguur gi ñu jox ko nag na mu gën a gaawee civil ya. Leneen ci xibaaru biti réew yi nag, tey jile ña nga ca mbañ gàcce ngir fas yéene rek kon wote mu ñeel référendum bu Tunisie. Loolee nag gannaaw charte réew ma fa nekkoon, waaye tamit mënees naa wax ni gannaaw rek parlement ba nga xamante ne nii nag kon mujjoon nañu ko rek jëlee foofee, te njiitu réew ma di Kais Saied daal di mujj def lu ni mel. Loole nag gannaaw at tey ñu fas yéene kon indi coppar ñi ca boobepp kon moo bépp kon charte réew. Waaye la ñu xamle tamit mooy nit ñi, xam ngeen ni jamono yépp ñu ngi doon wax ni ànduñu ca boobepp projet. Waaye nag dafa mel ni kon njiitu réew ma mooy buum ju buum mi foofee ca réew ma. Tey lii bu sottee daal, mënees naa wax ni lépp luy doole dana ko gën a am foofee ca Tunisie. Ca Birmanie moom, junte ba nag daal di nay, maanaam ñu nekk ci nguur ga di kilifa ya, rawatina ak l'armée ma nag, daal di nañu rek kon atte rey lu toll ci ñeent ci ñu caabi féete woon gannaaw. Gëj nañu ko def nag ay ati ata ngi nii, waaye dafa mel ni kon delloo nañu buum ca boy boy ga. Ñooñee nag ñu faat bokk na ci benn député woon bu parti bu ancienne dirigeante boobu civil, ñu gën koo xam ci Aung San Suu Kyi. Ñu soxalit prisonniers yooyu ñu jàppit, ñu daal di tëj, niñ ko waxee rek, liñ leen ñu tëjoon ba mujj leen faat, liñ leen toppee bokk na ci doon mettital doomu aadama, di def yu méttee métti, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xamante ni moom mooy yéenekaay officiel ba fa nekk. Ci atum 2021 nag, ba fa nguur ga jógee ba tey, maanaam coup d'état ba fa amoon, mënees naa wax ni daanaka jàmm amul ca Birmanie. Ñu jeexale ko ak ca Grèce. Grèce googu nag ay lakk-lakk yu metti moo fa am, ay daayu lakk. Li ko waral nag mooy tàngaay ba fa metti ba fa nekk, muy tàngaay bu jéggi dayoo. Lu jege ci 300 ci ay sapeur pompier sax tegoon nañu leen ci parc naturel boobu ñu naan Jadaa nag, ngir ñu mën a rek fay lakk ga. Foofu it ñu gis ni diggam ak frontière bu Turquie daanaka sorewuñu. Lu ëpp 500 ci hectare lakk na ba jeex tàkk. Askan wa nag ñu baree bari nag xawee ko nañu ca île boobee féete daanaka ca boori Grèce. Mënees na ko wax nag ngir mën a daw tàngaay bu metti boobu. Ñu ngi wax sax tàngaay bi du yem. Mu mel ni lakk-lakk yi daay fii 10 fan ca Grèce, soxna naata, mën nañ koo dundaat ca Grèce.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme. Mu di ay daay yu sonal.